Li Latif Coulibaly def aussi, bëgg naa ñu def ci focus. Vraiment moom ngay wax waxi homme d'état.
Non, bien sûr, homme d'état, devoir d'ingratitude da nga koy am. El Hadj Wakili du PDS la nekkoon ak Moussa Tine. 2011 bi ñu demee ba nekk ci kii bi. Ay nit dañu taxaw wax ak Ablaye Wade ne ko li mënul continuer. Sëñ Abdou Aziz Senior ñëw jóge Tiwaawoon ñëw ba Palais. Ni sëñ Abdou Aziz Senior defoon tey, bu ko sëñ Bass Abdou Khadre defoon. Ba ko sëñ Abdou Aziz Senior def, porte parole la.
Dëgg la.
Bu ko sëñ Bass Abdou Khadre ñëwoon def tey, Macky amaana sax bëgg na porte de sortie.
Wallaay.
Parce que problème bi nag li muy nekk di def nii yëpp. Ala Yaya Jammeh la. Xam nga Yaya Jammeh dañ ko fi gagné, mu d'accord, félicité ba pare taxawaat ne gagné wuñ ma. Xam nga lu tax mu def loolu? Dafa xoolaat situation bi, xam ne bu demee ci jàmm yi def passation de service ak yooyu yëpp, buñ paree lan moo ciy tege? Justice commencé koo càmbar, mu taxaw ne gañeetuñ ma. Gañeetuñ ma boobu, gars yi ne non, daa war a dem. CEDEAO wax, Macky Sall jaar ci ensemble, ñu yebal suñu ay soldats. Sénégalais yëpp di tàcc, Afrique yëpp di tàcc. Ñu dem ne dañuy déjati Yaya Jammeh. Alpha Condé ak Abdou Aziz bu Mauritanie ñëw ne dañuy waxtaan. May leen temps ñu waxtaan. Yaya Jammeh teg ay conditions.
Je me rappelle.
Condition bi ñu tegal ko ak fafal naawam, mu sëf ci godaaram, sëf ci kopparam, maanaam avion présidentiel wala avion, mu sëf ci ay bagaasam ak xaalisam ak malet nangam. Naaw ba Guinée Équateur yi, mu ne fa cëpp. Jënd suuf si yaatu. Ay rangs. Di bay, di bàll xalma daa. Te yow ak crime yi nga def Gambie yëpp, loolu daa yomb de.
Wallaay.
Mais mu benn problème bu ko gars yi mënee may Macky Sall jàmmi Sénégal, xaj na jar na ko. Mais man ku ma ko wax ma bañ. Mais loolu pour man, même yónnee bi mu yónnee Touba ak yooyu yëpp, loolu lay wër. Parce que problème mooy, xam nga, xam na ne muy tey di subaa ci yem.
Mais Ousmane Sonko nous disait que Macky Sall xamul rapport de force la xam.
Waaw, mais rapport de force mooy sénégalais yëpp taxaw nañ ba mu xam ne mënatul nekk. Xam nga Amadou Ba tey daa dëggal boppam.
Amadou Ba man.
Premier ministre.
Ci noonu ci naka? Parce que moom boobu ba tey personne ne l'entend.
La tax déggoo ko moo tax nga xam ne daa déggal boppam. Xam nga ñeneen yaa ngi leen dégg. Moussa Bocar Thiam yaa ngi ko dégg, mu ne ñu bàcc tiyam bi fii. Dara du ci dëgg.
Dëgg la.
Xam nga kooku yaa ngi ko dégg. Amadou Ba tey boo ko déggut te ki mag wax la. Xam nga ni am na lu xew. Ak ñeneen ak ñeneen. Tey propre camp am na ci ñoo xam ne ñi ngi taxaw, nga leen di dégg, ñii di démissionné, ñii di taxaw di wax seen xam, te loolu mooy dëgg. Te bu ñu maintien, nañ maintien démission bi day kii, nañu continuer campagne. Dara xewut. Décret présidentiel.
Mais campagne, est-ce que dina yomb bu dee boo génnee lacrymogène
Mais campagne, waaw, mais moo tax campagne bi gën a baax, nit ñi xam nga, gis nga, dans la vie, ku xool Ousmane Sonko koo barricade biir këram 55 jours, xel mi wër ko. Mu utiliser boppam bii, cuukelam bii, planifier li muy planifier, loolu daa fay. Daf ko jox ay nit yu bari. Tey ñii nga taxaw ne leen doo leen campagne, faale wuñ la, ñu ngi xëy di campagne. Waa Pire ak ñëpp. Ñun ci kanam maa ngi nii, damay jógee fii, damay dem continuer campagne. Dara xewut, crise amut, amut problème. Macky Sall moo am crise. Sénégal amul crise. Ñun dañuy maintien, dañuy campagne. Te ba pare tey gars yi xëy nañ dem conseil constitutionnel jéebaane torson bi mu ñu talal fii naan décret.
Recours yi ñu nekk.
Ma ne dama ne fii jamono bii maintenant conseil constitutionnel moo ci am lu mu wax. Loolu fi am, loolu mooy rapport de force. Xam na ne fi ne nii force am jeex na, fenn la amee force muy assemblée, parce que il a 83 députés. 82 la am ak Ousmane ñàpp boobu, Moussa Diakhaté bu Pape Diop.
Yu
Ñàkk jom ba bëgg a dee.
Xam mais Moussa Loolu sax bëgguma ñu dugg ci la xew assemblée, dinañ ci ñëw.
Ma ne. Waaw, non, ma wax la ak yooyu. Ñooñu la am muy 83 ak 25 députés PDS yi, ñooñu gën a ñàkk jom, ñooñu la am. Loolu noonu boo ko defee daanaka daf koy jox ñaata député? 90 yi mu soxla pour jàllale affaire bi. Day daal di mat.
Dëgg la.
Loolu la am, foofu rek la amee doole, te loolu yàggu day jeex. Te loolu buñ ko defoon ba pare, maanaam day laaj moom mu promulguer ko, signé contre signé, waaye dafay laaj mu dem conseil constitutionnel pour son constitutionnalité, parce que loi yi du loi boo yegsi rek mu dugg ci biir.
Ah bon?
Dañoo dese lu bari.
Kon maanaam lii même buñ ko voté.
Même buñ ko voté demagul fenn. Njaw day de boy di desewu xambin. Ñun ñoo am doole te danañ ko wan ne ko ñoo am doole.
Parce que kenn ragalu ko. Moo tax ku xamul
Kon léegi faaw Conseil constitutionnel bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a tebbi ci yëf yi, kon lii buñ ci paree faaw ñu demaat ci ñoom.
Lenn doo nga mën a am ci Macky Sall. Moo mënoon a am ci moom ni mu amee ba député yi nekk complice am. Conseil constitutionnel nekk complice am, lii doog a mën a
Mais Conseil constitutionnel bi nga xamante ne ñoom ñu ngi leen di traîner dans la boue.
Waaw, mooy loolu.
Di leen accuser de corruption, di leen accuser de guerre, est-ce que ñoom tamit mën nañ fa amaat yaakaar?
Waaw, moo tax Loolooy wax ji.
delluwaatee.
Xam nga ku la waxoon ne danañ dem a dem ba mook Amadou Ba ñu mën a toll fii. Amadou Ba di gatsa gatsa. Donte ne kiyagul, mais ñu ngi joué. Loolu noonu, xam nga luy wax ji. Bu dee day négocier, man awma problème mu négocier. Lu ci nekk mën nañ ko am na ci loo xam ne dama koy bàyyi ak Yàlla, bu demee pencum Yàlla, Yàlla réglé ko boppam. Mais am na lu mu mën a am. Mu teel a waxtaan, yenn kilifa yi jaar ci. Ñu waxtaan, mu dem. Ñu dénk président ensemble mbir mi ak parce que réew day jaar ci yoon rek. Parce que man bëgguma.
Dëgg la.
Même bu may jàkkaarloog sama noonu it di utiliser, man du ma la fenal.
Dëgg la.
Parce que man li ñu naan tous les moyens sont bons. Xam nga 83 48 lois yooyu ci po dafa bari ñu ko jàng. Te dañ koy appliquer à la lettre, te loolu baaxul. Da nga ciy jël li la sa diine may, li la sa ngor may. Ba nga xam ne kenn du la mën a nax, loolu ngay jël utiliser ko. Mais lépp loo xam ne éthique daf ko bañ, moral bañ ko, nga teg ko na le. Man moo tax ak Macky Sall, moom li mu am la ñu jox. Man li ma am laa koy jox. Xam nga lan laa am? Dëggu. Danaa dëggu ba du ma ko fenal. Danaa dëggu ba du ma ko tooñ. Est-ce que xam nga ne 2014 ak nëga ni masuma wuute benn mars bu fekkul ma feebar. Te mosuma sànni donj suuf. Waxuma la xeer. Blâmé wu ma nag kuy sànni xeer wala kuy nangam ak nangam, parce que problème bi mooy Macky Sall BRTM bi mu ko bëggee jaarale ci ci deux voies yi du da koo toj.
Mais Dëgg la.
Tojoon na wala toj baaxul de pourtant.
Toj dara jax yëkkati ay dëkk, yëkkati ay
Waaw, te toju leen.
Même péage bi.
Waaw, Non, déedéet, non, péage bi sax leneen la, mais dama ne BRT bi daa fekk tëli bu ne ñum mu toj ko.
Caaro yi.
Teg ko ci te amul be man dama naan yàgg di ñaan Yàlla mu gaaw. Sax émigré BRT bi ba muy daw pour nit ñi xam BRT gi bon bu mu bon gum bon.
Ah bon?
Yow BRT boo xam ne bu oto paanee, yow xam nga ko de, bu oto paanee fii da ngaa mën a jàll yow.
Mais pourtant gars yi dañ koy lim ci réalisation yi gën a baax yu président Macky Sall.
Léegi xam nga man dama werante xuuxaan. Tekki tubéy, man damaa bëgg mu même Moussa Lami mii di défendre Macky Sall. Damaa bëgg mu ñëw ñu jël bic bi, comme ça ñu xam ñu nag Macky Sall kan moo nax sa morom.
Ayca.
Ndax jàmbaar la wala du jàmbaar. Taux de chômage mi ngi ko fekkoon 10.2 2012, maanaam 2011 2012 10.2.
Taux de chômage.
Waaw, 10.2.
10.2.
Xam nga 2023 fan la nekk? 20.1, maanaam ñàkk xëy gi.
10.2.
Waaw, 20.1.
20.1.
Maanaam ñàkkum xëy mi da koo doublé. Dégg nga? Endettement lim fi mu ñu fekkoon matul woon 7000 milliards.
Mooy bor bi.
Waaw, bor bi mi ngi 16 000 milliards. Daa doublé bor bi, maanaam bor bi Sénégal am da koo doublé. Ñàkkum xëy mi nekk Sénégal da koo doublé. Voilà.
Mu jeex tàkk.
Léegi Senghor bi muy jël Sénégal, suñ budget bi njëkk am 19 milliards la. Mu def fi daanaka 20 ans, budget bu mujj bi di 95 milliards. Soo boolee maanaam 19 milliards yi yokk xaj na après mu teg 30 milliards wala nangam na, mais boo cumulé budget yëpp 20 ans yëpp 1300 milliards la. Jàppal. Abdou Diouf jël première budget bi 212 milliards la. Presque 20 ans moom it. Budget bu mujj bi 477 milliards, maanaam Sénégal li ñu ko doon nattal, maanaam li ñu doon dagg ci suñuy TVA ak yooyu.
Yokku na ci
ak li ñu doon jël ci suñu essence, parce que buñ bëggul woon essence bi seer xaj na tuuti la daan jël. Bañoon ñoo sonal. Moo tax li mu dajale yëpp ci presque 20 ans bi ci budget yëpp mi ngi ci 8200 milliards. Ablaye Wade jël 2000, 2000 la jël. Première budget mi ngi 498 milliards. Ci 12 ans yi budget bu mujj bi mi ngi ci 3000, presque 3800 milliards. Soo boolee li Ablaye Wade dajale yëpp, li ñu ko nattal ñun sénégalais yëpp ci 12 ans, mi ngi ci 12 000 milliards. Macky Sall jël. Macky Sall première budget mi ngi ci 2850 milliards. Budget bii mu mujjee kii mi ngi ci 7000 milliards.
Maanaam bii comme consommé guñ ko, ma teg ko fi. Daal lay indil budget bële. Nga xam ne moom lañ consommé ba mu jeex. Muy 6400,11 milliards.
En parlant du BRT.
Waaw.
Waa Sénégal ñu ngi ñuy wax ne selon nos confrères de Sénégal, la station BRT des Parcelles Assainies saccagée. Te yaa ngi doon di doon wax ci BRT.
Waaw, léegi budget bu mujj bi 6411,1 milliards. Soo boolee li ñu nattal Macky Sall lépp, maanaam mi ngi ci 46 milliards.
C'est pas possible.
46 milliards. Boo boolee ñetti président yi liñ leen nattal yépp, mi ngi ci 21 000 milliards 900 millions. 21 000 milliards 900 millions mooy 22 milliards daanaka. Boo ko doublé day nekk 44 milliards. Maanaam ñoom boo leen doublé, Macky Sall ëppal na leen, ëppale na leen.
C'est pas possible.
Macky Sall defal nañu 18 autopont yoo xam ne mu ngi ko jox benn société française, yaakaar naa matière la tudd. 137 milliards. Pourtant amoon na benn société britannique bu soumissionné 52 milliards. 52 milliards. Nga daal dem jël ki nga xam ne 137 milliards la ñu facturé. Léegi daal mel ni kon 18 autopont yooyu mënoon nañ faa am 50 autopont. Xam nga loolu budget boobu baaxul.
Dëgg la.
Nga ñëw ci TER bi. TER bi presque 1400 milliards. Alstom mi ñu ko defaral moo defaral Afrique du Sud. Gis nga ni ma jàkkaarloog yow nii, nii laa amee woon émission ak Abdou Ndéné Sall, directeur général SENTER. Mu ne ma Alstom société bu baax la parce que moom la Afrique du Sud commandé 600 trains. Ma ne ko pour man 400 et quelques trains la, matul 500 trains. Mu ne ma 600 la. Ma ne ko 600 la.
600.
Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, léegi ci ñaata? Mu ne xëy, ma ne ko 2500 milliards.
Wax jee ko rëccoon.
Waaw, 2500 milliards. Ñun ñu am fukki bopp saxaar ak juróom. 36 kilomètres. Kee moom ci 1400 milliards. Kële moom 2500 milliards ci 600 trains.
Ñun 2500, ñu am ci 600.
Waaw, xam nga lu tax?
Non, kële am ci 600.
600, waaw.
Ñun ñu am ci
2500 milliards. Maanaam mel ni daal 300 trains ci 1250 milliards. Te ñun ñu defar presque 1400 milliards. Maanaam loolu nag li tax mu mën koo am, xaj na bu Sénégal demoon utiliser woon feeram, dana mel ni Afrique du Sud. Léegi nag lu tee Sénégal utiliser feeram te am fer bu dul jeex ci Falémé? Afrique du Sud dafa am feeram. Daal di woo Alstom ne ko boobu Alstom defaral na Sénégal ba pare, ñu commencé gis affaire yi yooyu. Mu woo Alstom ne ko kaay nga jël sama matière première, defaral ma ci train, parce que fer lañ koy defaree. Waaye nag li ñuy wax transfert de compétence, parce que bëgguma samay doom di mbëkk wala ñuy dem Nicaragua. Léegi damaa bëgg expertise bi, yow doo ko defaree France di ko yëf ci bateau, transport bi metti. Xëy na transport bi moo tax mu metti nag. Waaye bu dee Afrique du Sud amul transport, parce que sur place, ah, matériel yi mu doon defaree, xam nga ay keesu outil moo gën a neex a transporter ay train yoo defar ba pare nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ah, mu daal di ñëw Afrique du Sud, ñu xelli feeram, muul ko, togg ko ba mu génn leen loolu. Te mool bi buñ koy xelli, doomi Afrique du Sud yi ñu ngi ciy bokk di seetaan di xam nuñ koy defee. Parce que boo demee Chine ay 1980.
Pour am naa la ci expertise.
Voilà, amaale ci expertise. Xam nga Chine tey ñi ngi ñëw di def, soumissionné woon nañ sax ci kii, am na société chinois yi defar fi. Boo demee 40 ans ci ginnaaw, maanaam société chinois ci ginnaaw mënul woon a defar train. Dañ daan commandé Europe. Mais expertise boobu ñu am, maanaam compétence transfert boobu ñu doon def, moo leen may ba tey ñuy Ak kii di ko defaral seen, non, bay di koy defaral ñeneen ñu leen di fay.
Ñu mën ko defaral seen bopp.
Kon ni Afrique du Sud def loolu la Afrique du Sud bëgg. Daal di jël mbànjeex itam, mooy matière bi. Ñu daal ko koy toggal, defar ko, ay waa këram, ay doomam di gis xam bu ëllëgee nan lañ koy defaree. Loolu nag lii tax nga xam ne mën naa nekk. Xam nga machine wal, machine wal. Xam nga sa jamonoy Senghor dañ ko daan indi Sénégal fii, dañ ko daan defaree France di ko indi fii. Ginnaaw bi la biñ koy indi fii ci la dem ba Sénégalais yi léegi tëgg yi dañ koy defaral seen bopp. Bootal ko dinaa moom muy dox. Li ñuy wax machine arara ak bopp golo, tëgg yaa ngi koy defar. Lan moo tax? Parce que Sénégalais yi dañoo dem xam expertise bi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga man daaw bi nga xamee ne waa Pastef ñi ngi daaw jéeg 2021 bi ñuy indi seen vacances agricoles patriotiques. Am na sama benn xarit bu leen mayoon ay matériel luy tolloog 20 millions. Machine yooyu biñ ko kiyee, maa ngi leen di expliquer ne leen xam naa dinaa la jox vidéo bi sax. Boobu la ko Joomaay doon, parce que Sonko laa ko waroon teg ci loxoom. Joomaay.